Làmb xam nga ne sondeel.
Waaw.
Ku xam làmb xam nga ne seetu. Te nag bu fekkoon sax yooyu da nga ciy dagg ay 30 000, ay 50 000, mais ay millions.
Millions.
Millions moo dul caaxaan.
Millions yomb nag.
Béjjén ngay takk Béjjén ngay takk, ñu ne la tekk ko, béjjén ngay takk bu ndaw, ñu ne la tekk.
Ñii dagg million mbër yi, boo demee seen compte doo fekk million dans la logique des choses.
Million du caaxaan.
C'est dommage ah. Mu wax naa ko ci kanam ministre bi, nee naa 500 000 francs ñi fi toog fii ñi koy fekk salaire par mois amu fi. Bu amee nañ ma ko wax. Y compris les agents du ministère yi nekk foofu.
Donc je crois que Je crois que lii occasion la.
cinq cent mille francs par mois amuñu ko.
Tout a été dit.
Jusqu'à seen retraite duñ ko am.
Je crois que état bi aussi
cinq cent mille francs par mois salaire directeur la ci hiérarchie Sénégal. Salaire directeur de société. Ci ay temps passé waloon 583 000 francs CFA.
Million de du caaxaan.
Ak ay avantages. Mais ñoom dañu naan teqit million. Lac de Guiers lu ñu ko mos a dagg un jour? 788 000, 7 millions 888 mille.
Oh, ça c'est trop. C'est beaucoup, ça.
7 millions. Fan lay mujj?
Ama Baldé nee na bi mu dalee bëre ba tey liñ ko mës a dagg yëpp mat na war na mat 50 millions.
Et alors?
Giri am nga mu wax.
Xoolal loolu rek.
C'est normal nag, c'est vrai que nag qui dit une organisation taxe, il y a des sanctions, mais les règles yi nag saa
C'est man li ma jaaxal bu
Ouais, c'est des règles.
Mais en amont, attends, mais oui, règle dañ koy teg avant.
Waaw.
Ñu xam ne ku def lii am lii. Bu njëkk lu ñu doon wax sortie délibérée. Mais léegi sortie tout court rek.
Tout court, waaw.
Ñaari ba dañuy bëree jargandalu sax, kenn ki génn, ñu xool ki njëkk génn, ñu avertir ko. Bu fekkee mu nekk ci quatrième avertissement, amoon chance su daan, mais dañ ko jox cinq avertissement, croiser say loxo, tas yëf yi. On doit revoir beaucoup de choses. Malick comme mi sax mos naa ko ne: mais monsieur l'arbitre, war ngeen def ay conclave di waxtaan pour joyantiwaat les règlements. Mooy am tout le temps, mais ne saa bu saison tëjee, yéen war ngeen tëju joyanti.
Waaw, li maale ngeen teg ko si taabal.
Ne bon, oh, léegi daal dañ def, mais loolu moo am fépp ci àddina. Arbitrage yi, VAR amoon na. Est-ce que Amutoon.
Amul woon.
Amul.
Yenn hors-jeu yi amutul woon.
Déedéet.
Yenn góol bi génn jàpp, yenn yu bëri amuloon, mais dañuy defar di joyanti ba mu nice.
Mais il y a des années, Adou Badji, il faisait ça avec les entraîneurs, hein. Adou Badji. Sur les règles de lutte.
Mais ñooñu dem nañu.
Il le faisait.
Ñooñu ñooñu c'est des Ñooñu c'est des gens ñooñu c'est des gens matures quoi.
ñooñu bokkatuñu.
Ñooñu aussi c'est des ay borom xam-xam lañu.
Il le faisait avec nous.
Abdou Badji.
Non, ñooñu ñoo non, ñooñu c'est des borom xam-xam.
Il le faisait avec nous.
Ñooñu kay duñu ay n'importe qui. Ñooñu honnêtement bokkuñu ak ñii quoi, franchement.
Parce que Tafa, Souvent même sur les góor gi Même sur les techniques de lutte, les formes de lutte, les formes de corps, ñu bari dañ naan kii mooy ba wax, mais pousser da bokk si lamb.
Dafa jeex ñu dem toog di encadré. Bien sûr.
Pousser da bokk si lamb.
Bien sûr.
Mais toog naa ay ménager ñu toog di wax naan kii doo ko bokk mu génn, mais yow xam nga xamoo règlement.
Donc lu ñu war a revoir.
Ki ñuy bëmax muy génn.
Mais dama bëggoon nag dama bëggoon Moustapha.
Du Génn réew.
Ñu ñëw nag ci le 10 novembre ci diggante Mbaye Guy gi ak ki nga xamante ne nii mooy Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye,
Mais xam nga, mais il faut que tu reviens encore yow ak Omez beneen yoon. fekk nag saison bi ubbi, ñu changer peut-être situation bi, c'est que tout le monde demande ah.
Amul problème, on est là. Ma remplacé Mansour Diop léegi. Maa jël place am, sama grand la.
Yaa ngi
Voilà.
Maa ngi nuyu Mansour, maa ngi lay nuyu, sama grand la.
Mais c'est
Siyaar, ñu ngi lay siyaar.
Yaa fi toogoon.
Bu yàgg yàgg.
Mais bu ñuy
Dellu nga. Dinaa ñëw di la jàppale nag, mais du nekk tout le temps nag. Du nekk toujours.
Non, non, Moustapha, il faut que ñëw chaque samedi ah.
Mais dinaa ñëw.
Chaque samedi, chaque samedi.
Mais c'est bien, mais go, léegi il faut que ñu ñëw nag ci làmb. Parce que dimanche, xam nga, Assane Bawol aussi, un grand monsieur de la lutte. C'est quelqu'un même qu'on devait convoquer le jour ci, parce que moom dafa yàgg ci làmb, bari nañu taxaw foofu moo leen mag ci làmb.
Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye, Bawol production.
Moom kañ lay organisé?
Le 10 novembre. Moom moo am Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye bu Yaraax.
Mooy combat bi waroon am te.
Combat bi yàqoon na.
Waaw, yàqu.
Combat bi yàqoon na.
Drapeau Aziz Ndiaye ah. La ciy rendre hommage quoi, Aziz Ndiaye. Waaw, muy un très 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 bon combat.
Oui, Moussa Ndoye di wax dëgg yàlla, combat bi combat de relance la pour moom. Parce que xaw na nelaw nag.
Waaw.
Bëri nag wax ko nag, boo ko ne xaw nga nelaw, war na bëri toog pour yeewu. Heure bi waroon na fekk muy dagg ci ndawal yu baax yi.
Wax naa ko fi tout récemment.
Mais nag day am nag dañ ko yaakaar naa ne Sa Thiès moo ko freiné ah. Depuis Sa Thiès ba léegi bëriwaatul. Waaw, kon boog ça fait longtemps quand même. Mu amaat combat bi combat de relance ci moom. Mu nekk aussi le favori.
Ah, mooy favori combat.
Ouais.
Ci favori logique.
Logique, ouais.
Parce que ñoom ñaar booy xoolaat bokkuñu carrière. Kee moo ëpp, moo gën a sut carrière tuuti, waaye comme que dafa jóge ci défaite. Mbay googu yi tamit góorgóorlu wone victoire boo xamante ne ba mu tudde ko man mbay yenu. Ñu yenu.
Marle.
Marle ba taxaw dóor ci suuf. Xam nga yenu tam dafa raar ci làmb. Ñaan mbay googu mu ne tudd naa ko mbay yenu. Donc effort bu mu def ba daan, te ki mu daan ndaanaan la ci biir bërikat yi. Daan fi ay ndaanaan ba tey, kon boog dafa yéeg, kee wàcc na, ñu daje. Daf lay fàttali yeneen combat yu bari yoo xamante ne daf fi am. Boo indee Ama Baldé ak Franc, day xool la différence. Ama ko jiitu, moo ko mënoor ci làmb, waaye ku xaw gis combat bi xam ne ñaar ñi combat bu war la.
Ouais, bu neex.
C'est un combat de tous les dangers.
Mais nag Moussa Dama ne combat boobu.
C'est un combat à Risque. Wala ma yem fii.
C'est le Mais déedéet, déedéet,
Waxal ko ci kaw, déedéet.
Non,
déedéet, aywa, aywa, Waxal ci kaw.
Ak Boy Niang Reug Reug. Ak Boy Niang Reug Reug.
Damay bàddee ko waat dem ci.
Déedéet, aywa, aywa, mu jóg, aywa, Na, waaw, na biir.
Na jolli. Mais tañ koo teg ci temp ban combat moo njëkk bi ki topp kay.
Waa léegi nañ dellu ci mbéy Nañ dellu ci mbéy guy gi.
Wala ñu teg ko ba beneen yoon. Samedi yi di jeex de. Ñu dellu ci mbay guy gi.
Waaw, mbéy guy gi, Moussa Ndoye.
Mbay guy gi nag, xëy na Yàlla da ko ubbil chance bu ubbi am fi victoire nag rek ngir Yàlla, chance bi ñu may Franc.
Ñu may ko ko.
Baa ñu may ko, may ko keneen ku dul Franc. Ñu may ko parce que bu daanee kii nag, dafay daal di rangé wu ci ay côté ñoom Sa Thiès. Parce que Sa Thiès moo daan Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye moom bu ñëwee daan Moussa Ndoye, ah naan daan naa ki Sa Thiès daan. Égalité lay doon de.
Amagul combat.
Sa Thiès am actuellement amagul combat. Donc ouverture la moom. Guy gi pour mu dem song benn level boo xamante ne dépassé na ko moom.
Pourquoi pas Serigne Ndiaye?
Ah.
Pourquoi pas Serigne Ndiaye?
Serigne Ndiaye, ñoom ñaar si parce que ne ñoo bokk seen ay Médina yooyu. Ñoo bokk secteur.
Loolu moo war denc làmb nag.
Allez Médina dafa denc làmb.
Ah, mais Non, loolu mënul dañ ci làmb.
Man d'accord ma de. D'accord ma Musu woon
Loolu mënul dañ.
D'accord ma yooyu de.
Omez, loolu mënul dañ.
Moom
Loolu war a bañ denc làmb.
Mais Omez, loolu mënul dañ.
1000% Médina la ñuy wax.
Ah, mais ay nit buñ dëkkee kay.
Mais dañ ko war a wàññi nag.
Ah.
Ay 1000% Médina, 100% Fass, kii pour cent Guédiawaye.
Fu dëkk?
Yooyu yëpp dafay bloqué làmb.
Mais il est de Médina.
C'est du bol là.
Ah.
Mais nag Médina la.
Serigne Ndiaye fu dëkk?
Mais ba ñoom ñëpp ay ñaari bawol bawol lañ.
Moo
Ñaari bawol bawol lañ retrouvé waat à Médina aussi.
Njógo kii daa gëm ne ay mbër bu ñu bokk équipe dañu war a bëre. Ci lancé boobu laa bokk.
Dañu war a bëre. Dañu war a bëri.
Serigne Ndiaye Saloum la dëkk.
Day freiné làmb.
Non, yow yàgg nga jooy loolu.
Damay xeex loolu.
Bu ñu naan ay fédération bi dinañ bëri de.
Waaye mbër du bari xarit waay.
Bu ñu fédération. Wala
Mbër du bari xarit waay.
Waaye léegi Moussa Ndoye nag dañuy jàpp ne Dañuy jàpp ne ndéefal nag la.
Dañuy bëri.
Daa gëm may fayul.
Fayul.
Ndax loolu day dal mbër. Moo dal Sa Thiès nii ci combat bu no surclassé woo.
Oui.
Parce que Eumeu Sène daan ko. Daf koy bloqué mais du ko wàcce.
Mais Sa Thiès, yow tey foo koy yóbbu?
Ah, Sa Thiès dañu
Yow fan nga xamee ndefal nag?
Ah non, Ndiouga, bul yàq sunu Non Ndiouga, xam nga tey da nga ñëw tey moom vraiment defoo émission quoi.
Naka nañu togg laax ak togg ndékki. Ndax yàgg nañoo bëree voyagé fajar Day gëm waaye boo ko jegee.
Franchement.
Boo ko jegee fa nga jegee. Donc léegi kon Moussa Ndoye bu amee victoire, da koy relancer, dellu si waat ko ci gàmm bi mu nekkoon.
Ci gàmm.
Mu mën a dëkkaate gars yi, mën a commencé song naan nañ ma jox Boy Niang, nañ ma jox, bu ko neexee sax mu osé naan nañ ma jox Balla Gaye, nañ ma jox nangam sangam.
Pourquoi pas.
Bu ko neexee mu osé ne mbay rek ne mbay guy gi rakk Tapha Tine la, nañ ma jox Tapha Tine, genre yu mel noonu. Parce que tamit ah noonu la àdduna demee, ah da ngay daan wut a yokk. Donc gis nga combat boobu, combat bu am lëbal la. Waaye li ma ci neex aussi mooy Assane Ndiaye, ku nekk xam ne dafa xam crème lamb. Bari na ci ay promoteurs yoo xamante ne dañuy tëggal combat yoo xamante ne peut-être boo fa ñëwee da ngay fekk lamb ji mel ni roi, combat royal la.
Ay montage baax.
Ko tarbiyee nag moo tax.
Assane Ndiaye yàgg nay def loolu. Yàgg na ci loolu.
Assane Ndiaye, Fallou Ndiaye.
Dafa yàgg ci làmb.
Dama ko ne ko mais Assane, heure bii waroon na fekk Sénégal di delloo njukkal ci ay lamb yooyu jox yoo xamante ne
Fallou Ndiaye.
na lamb de.
xamul fu ñu jëm.
Waaw.
Mais dafa ba pare def ci rangé ay gamme, ay level. Comme lii Albourakh def, tëgg ay combat roof ci ay ñoo xamante ne tey jii benn bu ki nekk grand combat.
Non, Albourakh moom bu ñu waxantee dëgg.
Loolu Assane Ndiaye def.
Non, Albourakh, c'est pas parce que dañ toog fii. Mais bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek a tax. Parce que Yàlla dëgg rek la bëgg.
Hors concours la. Mooy hors concours.
Albourakh, comme je l'ai dit keroog ci kanamu ministre bi, nee naa ko moo fii promoteur boo xam ne bu dul woon ak moom lamb kon ren, parce que lamb diigoon na, Moustapha.
Waaw, son kii waaw.
Non, nañu waxante dëgg nag. Lamb moom presque diigoon na.
Suqali nañ ko bu baax a baax.
Mais franchement, bi Albourakh ñëwee, il a mis le feu. Il a tapé fort.
Waay.
Presque boo xoolee montage financier yi nga xamante ne moom la andiwaat. Mais Moustapha, da ngay gis plus de sept combats yoo xam ne combat bu ci nekk mbër yi ci gën a tuuti reliquat romb na 10 millions. Mais loolu fu mu am?
Ok, bien sûr. Ay Tafa Gueye numéro 2, 6 millions.
C'est une première. Waaw.
Ah, ay Liss Ndiago 20 millions.
Waaw.
Ah, ay ndangam yooyu.
Ah.
Te ñooñu bu doon Albourakh doo gis leen ko fay.
Loolu day caaxaan. Déedéet.
Fu leen koy fay?
Ku leen koy fay?
Te leen li ci topp, te leen li ci topp, te leen li ci topp, Moustapha.
Léegi nag
Déggu fu lamb jeex ñu jàmbat.
Déedéet. Ah.
Non, c'est que bu ñu waxantee dëgg.
Am nañ ci ginnaaw nag doole.
Non. Non, Non, dañoo am ay partenaires.
am nañ ay partenaires.
C'est que Aziz Ndiaye.
Amul mel noonu nga pare ko pare jàmbatoo jooyoo.
Aziz Ndiaye, c'est pas parce que dañu nekk fii di wax. Dafa masul amel mbër ñaar dërëm.
Déedéet.
Parce que day dem ci méthode et stratégie.
Dimbali mbër boole ci.
Day dimbali mbër.
Dëgg la.
Baye Mandione Junior. Barki démb.
Fay la, may la xaalis.
Dégg nga mu ne, dégg nga mu ne moo ko fay reliquat malgré situation bu difficile bi mu amoon.
Ndeysaan.
Gis naa ci ay mbër yoo xam ne demoon nañ ba seen carrière jeex. Keroog yaraax dama gis ñu romb ma ak ay oto yu neex di dawal. Te nag gis nga àddina teraanga bët.
Wallaay dëgg la.
Kon ñoom aussi, surtout nag Moustapha, nga wax un combat boo xam ne man xam nga combat bi ma gën a jaaxal ci combat yi jot a taxaw te gën ma impressionné.
Mooy?
Ama Baldé Franc. Man loolu combat boobu ba tey laa mënul comprendre, parce que man dama jàpp ne c'est le meilleur combat De tous les temps.
Xam naa.
Mën nañ ci fàttali ay mbër yu. Vas-y, vas-y, vas-y.
Waaw.
On revient après.
Omez, vas-y.
Li ma la mën a wax ci loolu, Franc, c'est quelqu'un de difficile à manœuvrer.
Mais am na combat de.
Je sais, mais ba léegi bokkuñu.
Am na combat de.
Non, ba léegi bokkuñu. Franc yor naa ko, xam naa ko.
Ama, c'est pas n'importe qui de.
Bien sûr.
Neexul manœuvrer de.
Je suis entièrement d'accord.
Parce que ca bind ba la ak ca na muy bëree.
Je suis entièrement d'accord.
Xam nga Ama, problème bi ne ci moom mooy mën nga koy yëkkati, mën nga dem ba dal ci kaw, mais daf ñoom dañu diis. Te gis nga seen tànk, Moustapha xam na li may wax. Muy Papa Balde, ñoom Assane, ñoom Gilles, seen famille, ñoom seen tànk.
Dañoo baax, oui.
Da seen tànk donc mbër yu naqaree bëri.
Constitution tànk yi baax na.
Waaw.
On est d'accord.
Maa lay wax benn affaire de. Franc de, démb rek laa ko deful nii. Waaye man mi ko def nii barki démb.
Bal ko, waaw.
Waaye yow Ndiouga, koo def noonu lu mu koy wàññi? Yow fi mu ne troisième âge nga waaye Moustapha, xoolal waaye Ndiouga nag, waaye dem nga ardo nag waaye. Waaye mais góor gi kii doo wax ak moom ah.
Du doole, tête la.
Ah.
Mais Moustapha.
Ah.
Man.
Mais Ndiouga.
Ma ne déglu dama.
Ah waaye yow it nag ah.
Foog nga déglu ma raay.
Bàyyil sa yi ngay wax nag.
Dama ne boo ko defee nii du doole mais cerveau la. Man Franc bi ma def nii. Neexut a bëreel.
Omes.
Mais
Da xaaral combat bi jub nga laaj ma.
Mais ça va.
Man je suis technicien.
Bu fàtte ne kii ancien mbër la
Man ma xam ne directeur technique.
Li kii xam ne man Ama Baldé la alerté, la avertir.
Si. Lii Moom la ñu
Non, il faut dire ko xam la.
Il faut
avertir.
Moom la ñuy avertir.
alerter aussi, il faut alerter aussi. Franc.
Waxal ci kaw.
Je suis entièrement d'accord.
Waaw, non, xam nga lu ma nangu nga ne ma ñaari mbër yi ku ne na am respect ci sa morom.
Non, man Attends, attends.
Carrément. Parce que attends, non, noonu laa ko mën a waxee.
Voilà. Yow non, bokkuñu.
Mais xam
Man je suis un expert, je suis un consultant.
Non, xam nga yow, non, xam nga yow da nga alerter.
Non, kii xam na man non nu ma neex laay waxee. Sur le côté offensif, sur le côté défensif.
Waxal, waxal, waxal.
Non, Moustapha.
Y a la technicité de
Moustapha, Ama n'est pas facile à manœuvrer. Donte Franc étoile montante la, mu ngi ci état pur boo xamante ni neexul manœuvrer te màgg na, mu ngi yokk ci doole. Mais nag Ama Baldé neexul manœuvrer, c'est un combat boo xam ne combat bu naqaree waxtaane la.
Kon c'est bon, daañu ko waxaat.
C'est un combat plein d'enjeux.
Très dangereux pour ñoom ñaar ñëpp.
Man nag dugg naa ci gaam boo xamante ne yi ma duggoon yëpp dama ci daan wax war cee wax rek, waaye sama gaam mooy fi mu dugal nii. La technicité de la lutte.
Mais c'est tout, c'est là où je veux en venir.
L'avancement ak mbër bi naka lay démarrer ak kan mooy kii ak kan mooy kaa. Ñaari mbër yi boo leen di peser, boo leen xoolee ci seen taille, dañ xaw a fóonante. Nga xool seen gabarit, mun a wax kan a ëpp sa morom doole.
Dëgg la.
Nga xool seen jeunesse, amul magante ngi 2 ans. Je pense que ne Ama Baldé 90 la. Son adversaire, yaakaar naa ne dégg naa wóoruma, 98 la. Ou 95 la. Ou genre.
Magante wuñu
ay 3 ans la nit ak Tofam la.
rek, maa ngi tofam la rek.
Kii jiitu kii ci làmb, Yàlla ubbil ko mu dem bëri ji ba dugg dans les pays, bëre drapeau royal. Kii nag di lorñe loolu. Bëgg ko lool. Taxaw defante. Ñu jiñ ko da ngaa réew. Jiñ ko amoo discipline. Ah, man dama ne woon waa, mais attends, léegi nag moom Franc.